Duñu ay juge pour atte lan moo xew. Mënuñu itam expliquer ci suñu absence li sabab coow li am, mais mun nañu comparer souvent liy faral di am ngir contextualiser te joxe suñu avis par rapport ak ce qui se passe diggante le maire de Kaolack, Serigne Mboup, ak le préfet Latir Ndiaye. Baatu dégage dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Préfet bi nee na dafa jot càkkutéefu benn association bu bëgg a dundal calendrier bis bi ñu jagleel jëmmat garab ci Sénégal. Mu gis ni loolu lu jaadu la, mu accordel leen ko, ñu jàpp date bi ngir di ko waajal bu baax a baax. Serigne Mboup nee na du benn association bu war a def lu mel noonu ci kaw maire, te moom defoon na ay jéego yi tax préfet yëg ni mairie bi mu ngi ci ay activités yu mel noonu. Préfet nee na yëgu ko, en tout cas bu dee correspondance la yëgsiwul ci moom, bu dee information jotu ko. Bi mu jot mooy liy dundal bis bi te doomi dëkk bi lañu, mu valider leen te àndandoo ak ñoom ci organisation bis bu am solo boobu. Serigne Mboup ñëw xëy na ndax nangu ko ci loxoy boobule association, wala wan leen ni maa jiite dëkk bi, wala ak lu mën di xew. Préfet bi dafa jëfandikoo baatu dégage pour dàq Serigne Mboup ci boobu les manifestations. Loolu nag liñ ci mën a dégg bari na lool, parce que même bu fekkoon Serigne Mboup deful demande, dégg association bi def, mu ñëw wax leen ni lu tax yëgalu leen ma en tant que njiitu dëkk, warut a génne ci kàddu préfet baatu dégage. Ak lu mën di expliquer, xaw na woyof, parce que ñoom ñaar kenn kenn mënut a dégager ki ci des ci activité yu mel noonu bokk ci calendrier national. Est-ce que du amul woon lu doxoon ci seen diggante bu yàgg? Est-ce que amul lu kenn ku ne jàppaloon sa morom bu yàgg? Parce que bu fekkee am na manque de collaboration war a jóge ci Serigne Mboup dem ci préfet bi, te xëy na defu ko comme ni ko préfet waxee, kon Serigne Mboup am na lu mu jàppal préfet. Bu préfet jonkane di ko xaar ngir mu ñëw mu dégager ko itam, xëy na moom am na lu mu jàppal préfet. Du loolu moo ñu amal solo, mais baatu dégage bi, pourquoi utilisation certains mots ci ay autorités? Préfet mu ëpp doole maire bu dee ci côté administration, parce que moom fa mu nekk moo fa représenté président de la République, moo fa représenté le gouvernement, moo fa nekk chef tous les services départementaux, moo fa nekk njiital général bi, maanaam moo fa représenté général bi, moo xam armée, moo xam gendarmerie, moo xam. Donc sous-préfet ak préfet, gouverneur, ay président lañu ca localité ya ñu nekk. Mais loolu joxu leen feu vert benn yoon pour ñu mën a bajantu ci kaw maire bi nga xam ne suffrage universel lañu ko fale, aw askanam ñoo ko fal, bëgg mu jiite leen. Lu xew ñoom ñaar? Pourquoi cette distance? Voilà la question. Dañu nemmeeku yenn ci ay localité, yenn saa yi sous-préfet ou préfet ya fay nekk dañuy jëfandikoo baatu intimidation ci kaw, moo xam ñi ñu bokkal dëkk ba, moo xam ñi ñu bokkal service yi, moo xam citoyen yi ci seen bopp. Bien sûr, loolu lu ñu remarqué la. Xëy na moom baatam moo génn muy dégage boobu, mais fan yële passé yéen a ngi fàttaliku maa ngi dénoncé ay carrières yu ñu doon gas ci ginnaaw benn dëkk bu tudd Kër Moussa Anne. Nañu leen génneel baat yi sous-préfet jëfandikoo ci ba mu toogee ak askan wa. Guy Marius Sagna wax na ko, dañu am habitude, les préfets, les sous-préfets, di jëfandikoo ay xeetu baat yu mel noonu, di intimider population yi ci anam goo xam ne jaaduwul, parce que ñoom ñoo am pouvoir demander commandant mu ñu jàpp si la, ñoo am pouvoir sosal la wala yan la ay tuuma ci kaw procureur bi nga xam ne bu ko neexee teg la loxo. En attendant, doole yooyu dafa bëri luñ koy jëfandikoo, te loolu mun nañ ci joxe ay exemple yu bëree bëri yuy wane askan wi distance bi ñu am seen diggante ak seeni ay administrateur. Loolu nag dafa war a dakk. Ndeysaan, bi ma gisee réaction préfet bu Kaolack, daf ma fàttali préfet Moustapha Dieng bi nekkoon Mbacké, avant Mbacké mu nekkoon Mbour, était un préfet très discipliné, yaru, sell, yiw, daanaka sol tenue bi sax dafa meloon complexe ci moom. Ndeysaan, ma comparé.
Kii ni muy doxalee ba ñëpp ñeme ko, ku ne sañe dem di ko wax sa soxla, mu uf ñëpp, jaboote ñëpp, ak yenn ci ay sous-préfet ak ay préfet tey ci façon intimidation bi ñuy def population yi ñu nekkal. Yooyu dafa war a dakk. Baatu dégage, kilifa du ko wax kilifa, du respect, du ci âge bi, du respect ci takkatal ndomba tànk bi, du respect ci Sénégal gi ñu bokk. Et loolu du lu bees. Nee naa leen ni mu demee ci Latir Ndiaye ak Serigne Mboup dadul lu bees. Woote ay réunion, déconné ci kaw askan wi, menacé leen, xupp leen, dem ba yegg ci saaga leen. Am na ay audio yoo xam ne tey ay préfet ñoo ko def, ñu enregistré leen ci ay ndaje. Bu génnoon muy gën a ñaaw fopp baatu dégage bi Latir Ndiaye jëfandikoo. Li jaadu mooy ku jiitew askan da nga war a dakkal seen intimidation yi ngeen di def ci askan wi. Askanu kaw gi sonn nañu de. Ñi nekk ci gox-goxaat yi nga xam ni peut-être am nañu umpule cër bi ñu war a jox préfet ak sous-préfet, parce que xëy na xamuñu seen pouvoir. Mais n'empêche, umpule gi ñu ko umpule joxul préfet ou sous-préfet ou gouverneur puissance bu tax muy intimider askan wi mu nekkal, bay jëfandikoo yenn baat yi ci kaw yeneen i kilifa yu mu bokkal ñi seddoo dëkk bi. Lu xew ci seen diggante ñoom ñaar, xëy na duñu intéressé, mais ce qui est sûr et certain, dañu war a am une bonne relation bu fekkee bëgg nañu gouverner ñoom ñaar ab dëkk te bëgg def résultat. Ku ne di nga teg ci suuf sa intérêt bopp ngir ñu tabax Sénégal. Xeetu démarche yu mel nii nag lu doon faral di am la, te lu ñu war a jeexal la une toute bonne fois, parce que dafa musoon di am relation diggante préfet ak maire. Qu'est-ce qui se passe? Maire bi mooy xëccoo ay pouvoir am ba dootul xam pouvoir sous-préfet ak préfet ak gouverneur, wala gouverneur bi moo jël distance am, mel ni kuy def noggutu ke itam gis boppam garde distance am. Lan moo xew ba tax ni ñu doon joxante loxo ngir lépp lu rafet ñu daje fa, lu baax ñu daje fa, lu ñuy defar ñu daje fa, lu ñuy ay ñu bokk ayandoo ko ñoom ñaar, mu nekk benn force boo xam ne diggante décentralisation ak déconcentré ci benn localité? Te loolu sax dañ ko war di gën a jàngalewaat, muy pouvoir décentralisation ak déconcentré ci benn localité. Kenn ku nekk lan mooy rôle am, lan mooy puissance am, ban collaboration moo war am ci seen diggante pour ñu def résultat. Da ngay gis yenn saa yi préfet nekk ci benn localité, am ay chef service yoo xam ni defuñu seen liggéey, mais day mel ni préfet yëgul ni sax moom moo yilif boobu le service. Lañu fexe ba suñu administration yi duñu leen di gis mukk ci fu seen intérêt nekk, waaye dañu leen di war di gën a gis fu seen intérêt nekkul, ngir ñuy wan waa Sénégal ni ñoo leen uuf. Pourquoi yenn baat yi di am ci seen diggante? Lu ñu jàppalante woon ñoom ñaar, xamuñu ko, duñ ko lijjanti. Mais est-ce que bu fekkee am na association bu war a ñëw ngir dundal calendrier national ci une activité la bu toll ni reboisement, jaaduwul woon sax ci sous-préfet wala préfet mu interpeller maire bi pour poser que question: pourquoi? Xanaa waajalu leen dara? Ah kay. Mais itam même question ci Serigne Mboup: lan moo tax bi mu ko waajee moom itam teelul informé? Et comme nee na informé na, fu yëf yi tagee ba préfet yëgul, est-ce que waru woon a sax déplacé wu dem? Bañ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan ga. Lan moo dox ci seen diggante? Un peu de respect. Yéen ñi am takkatal ndomba tànk ak askan wi ngeen jiite, ëppoo leen leen xam-xam ni xalaat ni vision, gënoo leen leen bëgg Sénégal, te ay nit ngeen comme ñoom. Am na nu bu leen ko doxalee duñu leen naw te mënuñu tekk seen ndomba tànk. Lu ñu def, continuer di doon seen ay propre victime ci seen coin yi nga xam ne ca la ñu toog. Fekk na xeeb nañu leen bu yàgg, yéen ñi jiite seen aw doxalin, te loolu lu war a dakk la. État bi war na jël ay responsabilités am bu xeetu démarche yu mel nii dakk. Mais autorités yi aussi war nañu tàggataat seen bopp, seen làmmañ, seen nafsu, ba am na certains mots yoo xam ne waruñu ko utiliser ak lu coow li metti metti. Pourquoi mu demee noonu? Loolu mooy question bi. Et je pense ministre de l'Intérieur dana jël ay responsabilités am ngir soppi yenn ci ay doxalin ci yii nga xam ni remarqué nañu ni mu ngi indi distance ci ñi askan wi dénk seen aw ŋàbbin ci seen ay localité.